Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi Oustaz Mouhamed Lamine Diop di leeral importance su tawxiid. Première partie bi, boo ko bëggee seetaan, mën nga ko seetaan, jàll na. Bi mooy deuxième partie bi, mais laataa loolu dañ leen di woon Sénégal fan la toll ci bokkaale Yàlla. Xoolama lii rek.
Yéen turandoo Serigne Fallou yi, ñu di leen soññ bu baax na ci si addiya yi ak carte de membre yi, di ñaanal Serigne Abo Mbacké ibn Cheikh Mouhamad Fadal Khadimou Rassoul ak njabootu Serigne Fallou bi yëpp ñu yàgg fi lool.
Mbokk yéen a ko gis, ay nit yuy raay garab. Mbokk yi, garab lan la la mënal?
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Garab lan la la mënal? Lan?
Ci ndigalu Serigne Abo Mbacké Falilou, xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Khadimou Rassoul, ak Serigne Fallou Mbacké Mourtala di président d'honneur turandoo Serigne Fallou yi, fédération turandoo yi ñoo am mbégte di fàttali mboolem turandoo yi Serigne Fallou yi màggalu Kazu Rajab yi.
Lii lépp wuteekaayu xaalis la pour business
Kuy turandoo Serigne Fallou Mbacké ibn Cheikhul Khadim te nekk ci réew mi, ñu ngi lay soññ bu baax ci reçu addiya yi ak carte de membre yi. Foo mën a nekk, mën ngaa dem ci section bu la gën a jege wala ci mbaaru Serigne Fallou Mbacké mi nekk ci buntu kër Serigne bi jàkkaarloog jumaa yi Touba.
Mbokk yi, gis ngeen.
Bés bu nekk ba fileeg màggal gi, secrétaire yaa nga fa. Fédération turandoo Serigne Fallou yi di yëgal mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi, bésub Serigne Fallou bi di màggalu Kazu Rajab. Yéen turandoo Serigne Fallou yi, ñu di leen soññ bu baax na ci reçu addiya yi ak carte de membre yi, di ñaanal Serigne Abo Mbacké ibn Cheikh Mouhamad Fadal Khadimou Rassoul ak njabootu Serigne Fallou bi yëpp ñu yàgg fi lool.
Mbokk yi, gis ngeen ko de, lii lépp pour wut xaalis rek, pour wut xaalis.
Mbokk jullit yi.
Xam naa ñu tegal leen Oustaz Mouhamed Alamine Diop li muy wax ci importance bi nga xamante ni moom moo nekk ci tawxiid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mooy mbir mi nga xamante ni nit ki bu ko amee texe na ba faw ba faw, waaye bu ko ñàkkee texee dina ba faw. Dalay texeloo fii ci kaw suuf, texe loola keroog yowmal xiyaam. Ñaari njëriñ la: njëriñ bi ci kaw suuf ak beneen njëriñ boo xamante ni yaa ngi koy amee fële yowmal xiyaam.
Waaye nag yërmande Yàlla sama yaatu ci li nga xamante ne mooy ñëpp la ci yemale, ñu mooy Arrahman. Amaana yenn saa yi loolu dal leen, ñu jàpp ni kon ñoom ñu ngi ci li ñu war a nekk, fekk ni yoo ña nga ca la nga xamante ne mooy yoonu Iblis. Bokkaale Borom bi subhanahu wa taala, màggal ay nit, sellal leen ba jàpp ni sax ñii duñu juum, loo xamante ni Borom bi subhanahu wa taala mooy jalla man laa yuxti, mooy ki dul juum, nga dem fas ko ci nit ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bul xam. Bu ñu feebaree, li ñuy njëkk xalaat rek mooy dem ci ay sëriñ, dem ci ay njabarkat. Bu ñu amee ay problème, dund bu doy waar. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante mooy réer. Kon mbokk yi, li tawxiid soloom foo ko natt weesu na ko. Lu tuuti lañ ci wax, defoon nañ ci ay audio, ku ci bëgg na ci dellu. Kon bëgguñoo jël temps bi, mais dañoo bëggoon junj lool rek, tàmbalee ci li nga xamante ni mooy téere bi ci ñuy topp ci page numéro 1. Kon laaj bi nga xamante ni fa la tàmbalee mooy: mal usulu thalatha allati yajibu ala al insani maarifatuha? Lan mooy ñetti cosaan yi nga xamante ne dafa war, lu war la, nekk luñ sopp de, ak wareef la, obligatoire la ci nit ku nekk mu xam ko. Waxuma la julli sax, mais nit ku nekk. Ndax ñetti cosaan yooyu mooy li ñu lay laaj ci biir bàmmeel, comme ni mu ci xadisul Bara ak xadis Anas. Nit ki bu duggee ci biir bàmmeel, ñett yooyu lañ koy laaj: man rabbuka, kuy sa borom; man nabiyuka, kuy sa yonent; waaye maa diinuka, lan mooy sa diine? Loolu nag, comme ni ko borom xam waxee, mokkal ko taxu koo tontu, mais la koy tax a tontu mooy loo doon jëfee la mu dëggu ci sa xol. Te yéefar wala naa fekk mën na koo mokkal, mais ndax bu duggee ci bàmmeel na ko tontu? Jamais du ko tontu. Kon ñetti cosaan yi kenn ku nekk daf ko war a xam. Yi nag yu yaatu la te bi tënk rek, parce que buñ ne ñan mooy ñetti cosaan yi nga war a xam, bu ci njëkk mu ni maarifatul abdi rabbahu, nit ki dafa war a xam boroomam. Léegi sa borom noo koy xamee? La shakka da nga koy xam ci ay turam yu sell yi, ci melokaanam yu kawe yi, xam ko ci ar rububiya, mooy ki moom, mooy ar rabb, mooy ki moom ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin, keneen ku dul moom rek mbindeef nga. Xam ko ci ar rububiya, lan la ci namm, lan mooy ar rububiya, yooyu yëpp nga xam ko ci. Xam ko ci al uluhiya, te moo ci ëpp solo, ndax yéefar yi, wax dëgg Yàlla, d'une manière générale daaw ñu bokkaale Yàlla ci tawxiid rububiya. Tey am na ci ñoo xamante ni ci ay jullit ñoo xamante ni yéefar yi ñoo leen gënoon dégg tawxiid rububiya, parce que ñoom suba ngoon ko dégg ba ñu ngi bokkaale Yàlla ci loo xamante ni yéefaru Màkka yi jombaloon nañ ko seen bopp. Waaw, loo ko waral mooy réer, parce que ñoom dañoo xamoon baatu laa ilaha illa li muy tekki, moo tax nanguwuñ koon wax. Tey na ngay gis ko xam day wax laa ilaha illa suba ngoon gu dégg bëccëg, bal di ko tëgg ay sabar, di ci def lu ne, foo ko fekk muy bokkaale Borom bi subhanahu wa taala. Kon ñetti cosaan yi nit ki faaw mu xam ko, parce que moom ngay tontu ci biir bàmmeel, kan mooy sa borom, faaw nga xam ko. Loolu nag da ngay dem nga jàngi, faaw nga dem nga jàngi nag moom, wax dëgg Yàlla.
Lu 1 plus 1 égale 2 ngi ci ngay xamee sa borom. Faaw nga dem nga jàng. Innamal ilmu bi taallum, loolu yonent wax. Xam-xam des koy jàng, amul lu ñu lay sol, amul dara. Ba ca topp mooy maarifatul abdi diinahu, nga xam sa diine. Sa diine nag boo ko jàngul, noo koy xamee? Nan ngay xamee lii la Yàlla bëgg ci yow, lii la Yàlla bëggul ci yow, lii la Yàlla sant, lii la Yàlla tere? Da ngay xamee sa jëflante sa diggante ak sa borom, sa jëflante sa diggante ak sa morom, sa jëflante ak mbindeef yi d'une manière générale. Kon faaw nga jàng sa diine. Moo tax xam-xam mooy lépp, mbokk yi. Faaw ñu jàng, faaw ñu jàng. Waaw, parce que kon jaamu Yàlla la, kon dañuy jàng ba génn àdduna. Amul nag wax dëgg Yàlla kii dafa yéex a commencé, kii mag la, kii ndaw la, xam-xam amul loolu. Am na ci ay matil islam ku mel ni Salih Ibnu Kaysaan, kooku ba amee 70 ans, 70 ans la am doo tàmbalee jàng, te kànfoor dafa mujj nekk kànfoore delluwaay. Salih Ibnu Kaysaan ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay matu salaf. Kon nit ku nekk war nga takkaat sa tànk tubéy dem jàngi lislaam, même bu fekkee da ngay liggéey, loolu amul benn relation ak ñàkk jàng. Waaw, parce que Yàlla bu barkelee sa waxtu, wax dëgg Yàlla, benn une heure de temps rek boo ko jëloon tey par exemple, organiser nag dafa laaj organisation, lu caagee yow la nga déglu ko, organiser sa temps, benn une heure de temps nga jël ko ci journée bi, jagleel ko xam-xam, wallahi alazim, ba Yàlla defalee tawfiq, benn weer, ñaari weer, ñetti weer, nga dajale ci lu bëree bari bari, parce que xam-xam bari waaye bi amul solo. Li ci am solo mooy loo jàng jëfe ko. Waaw, loo ñaata nit tey ñoo jàng bay bëgg a dee, duñ jëfee dara ci liñ jàng, amul benn njëriñ, bal sax sabab lay nekk pour Yàlla ëllëg mbugal la yomal xiyam. Kon li ci am solo mooy la nga jàng jëfe ko te Yàlla dong tax. Jàngal te Yàlla tax, sa yoon nekkul ci ma Samba ak ma Demba ak ma Paate. Del jàng, del def te Yàlla tax. Bul def ngir nit ñi, bul bàyyi ngir nit ñi, mais del def te Yàlla tax. Booy bàyyi tamit, del bàyyi te Yàlla tax. Kon sa diine faaw nga xam ko tamit, xam tamit sa yonent, ndax mooy ki nga xamante ne moom mooy royuwaay bi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi alayhi salaam mooy royuwaay, amul keneen kuy royuwaay bi. Yonent bi alayhi salaam la ñuy roy. Keneen koo fi roy ku dul yonent bi, ëllëg yawmal xiyaam di nga matt sa loxo wiccax. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dikri ba'da id jaani wa kana shaytaanu lil insani xazula. Mu nekk lu doy war. Kon yonent bi salaam lañu toppaloo, moom mooy royuwaay bi, amul keneen ku ñu roy ku dul yonent bi salaam, parce que Yàlla moom la wàccee. Allahu alamu xaytu yaj'alu risalata. Yàlla moo xam ki nga xamante ne moom lay jox message bi mu nekk luy jëriñ, te Yàlla subhanahu wa taala ci yonent bi salaam la ko wàcce. Kon moom la ñu toppaloo, toppaloo ñu keneen. Du ma Samba, du ma Demba, du ma Paate, ak noo mënti mel, foo mënti dëkk, noo mënti sant, noo mënti toll, doo dara. Yonent bi salaam lañ la toppaloo. Moo tax boo duggee ci bàmmeel loolu lañ lay laaj. Kon nit ki na yeewu. Waaw, yow nanguwoo ko la nax ci àdduna ba pare nangu ko la nax ci diine, loolu fa nekk lu doy waar. Kon ñetti cosaan yi benn mënu cee ñàkk nit ki xam ko ak ay faram-fàcceem. Laaj bi ci topp ci tënk mu ni man rabbuka. Kon bokk na ci ñetti cosaan yi mooy xam sa borom, xam sa diine, xam sa yonent. Léegi kan mooy sa borom? Mu ni rabbi allahu alladi rabbaani wa rabba jamia alaalamina bi niami. Suñu borom de mooy ki ñu moom, moom mboole mbindeef yi ci xéewalam, ndax moo ñu sàkk. Mu ne waxu maabudi laysa li maabudun siwa, mooy ki may jaamu, warumaa jaamu keneen ku dul moom. Lay ndëslaay ga mooy Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, mooy cant ñeel na ki yelloo ñu sant ko, mooy borom bi subhanahu wa taala, ndax moom moom mbindeef yépp moo leen sàkk. Mu ne wa kullu ma siwa Allahi aalam, lépp lu dul Yàlla nag loolu ci day dugg ci rabbil, day dugg ci al alamin, mbindeef la, te Yàlla kenn la ci mbindeef boobu, ci li nga xamante ni mooy aalam boobu. Yàlla kenn la ci li nga xamante ni mooy aalam boobu. Kon Yàlla subhanahu wa taala kenn la, ñi ci des ñépp ay mbindeef lañ. Allahu wal xaaliq wa xayruhu maxluq. Kon Yàlla mooy ki aji bind ki, ku dul moom rek da ngay, ku dul moom rek wax dëgg Yàlla mbindeef nga. Borom ba subhanahu wa taala nag moom laa shakka ni moom ma nga ca kaw, kaw kaw aras fa la nekk, fa gën a kawe ci juróom ñaareelu asamaan ci kaw aras, moo gën a kawe lépp subhanahu wa taala, dara tiimu ko, te moom ma nga ca kaw aras fa la nekk subhanahu wa taala. Kursi mooy fa muy teg ñaari tànkam ba, comme ni ko Ibnu Abbas leer, al kursi mawdiul qadamayn. Te kursi boobu moo gën a rëy asamaan ak suuf fuuf sax. Aras tamit noonu la gën a rëyee kursi. Kon màggaay Yàlla lu yéeme la. Moo tax malaaka yi nga xamante ñoo téye aras yenn ko muy juróom ñetti malaaka, ñooñu kenn yonent bi salaam nim ñu melalee, kenn ci ñoom diggante loos bi ak nopp bi, boo ko bëggoon dox loos bi rek, kenn ci ñoom la wax de, boo bëggoon dox diggante loos bi ak nopp bi di nga def 700 am. Waaw, 700 am, 700 li nga xamante ne mooy ci ay année. Waaw, 700 ci ay année, 700 ci ay at di nga ko dox diggante boobu rek. Kon kooku jëmmam ja nan la war a toll? Te juróom-ñett ñoo téye Ñoom dañoo yenn arsh, alladina yaxmiluna arsha man xawlahu yusabbixuna bihamdi rabbihim, nga xamante ne ñoom dañuy sabbal Yàlla suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yàlla ku yéeme la màggaayam, wa ma qadarullah xaqa qadri. Ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo téye arash, kon arash nan la war a toll? Borom bi subhanahu wa taala nan la war a toll ci màggaayam? Moo tax lépp la tiim, dara ump ko subhanahu wa taala. Mooy borom kun fayakun, mooy ku màgg ki nga xamante ne tey nit ñi ñi ngi nekk ci kaw suuf di fitteeru di ko bokkaale. Waaye nag ndeysaan la mu waxoon rek, inna rahmati sabaqat ghadabi. Ndeysaan yërmande moo jiitu meram borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag yow ma xiyam dina mer mer goo xamante ni musu koo mer ba mu sàkkee li nga xamante ni mooy àdduna ba tey. Kon nañu góorgóorlu jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kon màgga Yàlla deesu nit ki du ko xam ba pare di def ay tappale caaxaan, mënta nekk, àndu ñoom ñaar, coordonné wul ñaar yooyu. Kon suñu borom subhanahu wa taala ñun ñëpp moo ñu sàkk. Laaj ba ca topp mu ni kon maa maana rabb la, lan mooy nag borom? Rabb buñ ko waxee nag mooy lan? Kon mu ni rabb de buñ ko waxee mooy almalik,